Borom Daaru Salaam dem na ba ñëw, yéen murit yéen nuy si leen, bég leen te sant Serigne Touba te dellu ndamu. Murit yéen jóg leen siyaare ñi waareew mi sargali leen. Alaaji Seex Anta yor nay mboot yu rëy yu lamu mara.
Waaw mbokk yi Gawane Mbacké TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Mu mel ni dañ leen a teewaloon tey ci bërëb bii di Daaru Salaam, di ñibbisi sunu sëriñ, sunu wasila si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci tukkeem boobu bu màgg bu sell boobu. Tey na ñu teewaloon leen fi doon laaj mbokki taalibe nga xam ne ñoo teew ci bërëb bi ba xam nun gisee bis bi ak ziar bi. Fekk fi sunu jenn jëwriñ. Jëwriñ, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Naka tey, tur wi nan la?
Alaaji Mbay laa tudd.
Alaaji Mbay, dëkk fan, foo bàyyee ko?
Maa ngi bàyyi ko Dakar, Pikine ñetti mbaar.
Pikine ñetti mbaar. Waa nekk no bis bi, maanaam da nga fee ñëw ngir siyaare si. Léegi noo gisee bis bi?
Waaw, bis bi de moom dañoo ñëw wax dëgg Yàlla ngir siyaar ci bis bi. Bisu moom Cheikh Anta, maanaam bisu murid yëpp la. Daal dogal ñun suñuy waajur dañoo bokk Daaru Salaam. Waaw, moo tax ñuy teew ci bis bi, maanaam siyaar si daal. Waaw, loolu moo ne ko suñuy tànk, maanaam di du sàkku ñaan comme mbokk taalibe yëpp rek. Waaw, loolu daal moo ne ko suñu yitte.
Soxna si, foo bàyyee ko ñëw ci bis bii, ci bisub Daaru Salaam bi?
Maanaam Touba Ndaam laa bàyyee ko, kër sëñ Oustaz Faye. Fa laa bàyyee ko, di sant Yàlla lool nag. Ndax ma fa dalee ñëw ba tey yokku laa fi gis. Sama sëriñ bi ma koy sant, ñaan Yàlla dolli leeram, taas na ci barkeem, ndax moom ma fi indi ci kàttanu Yàlla. Ma di fi ñàq, di fi ñàq ba gis njëriñ li. Ñoo ngi ñaan Yàlla njëriñ li fii ak fanu jëm, Yàlla na ko Yàlla boole. Sant nañu bu baax ci barke sëñ Gaawaan, sëñ Moodu Maamun, barke sama sëriñ ba. Sant nañu bu baax. Daaru Salaam xéwal kese kese la.
Ñu dellu si fekk fi suñu mbokkum taalibe, di ko laaj moom fu mu bàyyeekoo ñëw ci bis bi. Sëñ bi, foo bàyyeekoo ak foo dëkk ak noo tudd?
Fii Darma di Ali. Waaw, Darma di Ali. Waaw, foofu lañu bàyyeekoo ñëw siyaar si màggal gi. Waaw. Di taatan ci xéwal gi rek. Saxaar bi saawaan baawaan ñëpp ñu bokk ko. Waaw. Laay tawfiix rek.
Maanaam yow kuy sa sëriñ?
Si Mala Diouf Nourou Laay.
Est-ce que
Man maay Moustapha Ngom.
Est-ce que
Daaru Salaam, Daaru Salaam Cedo.
Daaru Salaam Cedo.
Waaw.
Waaw, bis bi kon noo ko gisee, maanaam noo ko jàngatee de bis bi di bisub Daaru Salaam?
Bés bi bésu xiiwal la. Bésu ngëneel, bésu yërmande, bésu tawfiix. Xiiwal la.
Est-ce que Jërëjëf, jërëjëf.
Tawfiix rek. Yàlla si Yàlla ko yàgg a dox rek.
Amiin, amiin.
Incha Allah, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi Gawane Mbacké TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax, dellu siwaat ci liggéey bi ba tey, fekk fi sunu mbokkum taalibe, sunu mbokkum Baay Faal mu nekk ci xidma bi di Café Touba gi, di ko laaj moom nan la gisee bis bii di bisub Daaru Salaam di ñibbisi Maam Cheikh Anta. Jëriñ, ñoo ngi ziare bu baax.
Waaw, Dame Samb Baye Fall.
Tur wi nan la?
Dame Samb Baye Fall, Café Touba.
Bàyyee koo fan?
Man maa ngi bàyyi ko ba Ndakaaru.
Est-ce que maanaam bis bi daal noonu laaj noo ko jàngatee, noo ko gisee ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, bis bi de moom ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamina, di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, waaye di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye doole sant itam maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne moo waral bis bi tey. Bis bi nag ñun niñ ko yëgee ak niñ ko jàngate, dañ ko rusa sax wax, ndax li tax dañ ko rusa wax mooy yéene jin aman ci ay bernde ak i xéewal li ñu ni dañ koo xeeb, moo tax ñu rus koo wax. Waaye itam dañ ci am mbégte ci li nga xam ne suñ borom dogal na heure bi démb maa ngi Dakar takk sama ndigg di màjjal li nga gis, jaamu Yàlla yi rek ma ko jox addiya, ma takk ko lépp indi ko def ko ay xéwal jox ko jaamu Yàlla yi. Ñoo ngi ñaan ne ku ci dugal sab dara mbaa koo mën yéene dugal ci, Yàlla na Yàlla suñ jaag maam Cheikh Anta Mbacke wallu defal la wér ak gudd fan. Bis bi nag moom képp koo xam ne si nii lu baax ñor na la, képp koo xam ne lu baax ñor na la, Damaa jëlele murid nag moom. Képp ko xam ne lu baax ñor na la, bis bi war nga cee ànd ak mbégte moo xam ne si nii musoo koo am mbaa doo ko am mbaa boog man foofu laa toll. Barke Seexul Xaddim, man li may ñaan Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Anta daal, mu defal ñu xiwal yoo xam ne saa su jóg jotee danañ jóg génn ci suñu poos jëf boole ko ak nag doole ji. Loolu la ñu ñaan te loolu lañ sàkk ku ngeen ñaanal ñu ko, ndax bis bi ku fi ñëw tey xam ne daan na kawe, waaye gën naa kawe fi ñu toll nii, gën naa kawe trop, ndax fii ku xool naaj wi ni mu tànge ak jàmmale li ñuy daj lépp ngir liggéey ku tedd ki maam Cheikh Anta. Waaye nag da koo jar, ndax tax da koo jar li mu bokk ak sëñ Touba, doomi baay nga wëlbati ko mel ni mooy sa baay. Bu la sante sa waajur sant la sax, amaana moom ngay jëkk a jëfa ci sa waajur. Loolu defe naa yombut, rawatina jamono ji ñu nekk. Kon moo tax nangu ga mu nangu woon moom la ko suñ borom fay ba tax xol bu koy nangu sax doo ko sañ a bañ. Barke Seexul Xadim, heure bi dem maa ngi Colobane di màjjal. Barke Alxuraan Karim, lii ngay gis lépp bi ma ko dajale ëpp na 200 000, lépp jaamu Yàlla yee ma ko jox addiyee. Mën naa ne li ma ci defoon ma tudd junni sama addiyee bopp, ndax yéene naa ko waaye umu ko. Waaye nag gis nga saa soo jógee ci sëñ bi tax sëñ bi moo lay gàttandool boppam. Barke sëñ Touba, waaw, sant nañ bu baax nag.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Baye jëwriñ. Kon mu mel ne am na solo wax dëgg si Yàlla. Nii ngeen ko gisee rek mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba ñibbisee ci tukkeem boobu di géej gi ak Serigne Thiam bu neex boobu noonu. Dégg ngeen ni ko jëwriñ ji waxee, heure bii démb mi nga Ndakaaru di màjjal, heure bi tey gis ngeen li mu fi teewal ci ay xéewal, ci ay café, lépp valeur 200 000. Waaw, wax dëgg si Yàlla, suñu borom Yàlla la fay sa xol ak sa yéene. Waaw, murid moom pas-pas rek. Waaw, murid moom pas-pas rek. Waaw, maam soo doo fasee mbir rek, bàyyil ci loxoy sëriñ bi, sëriñ bi àggale la. Jasaakumullahu anna xayran, jërëjëf.
توبيخ إكرام وخلت بخبخا خلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام وقلت بخبخا خلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام وقلت بخبخا خلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام وقلت بخبخا لك كتابي شاكرا أو الرقاب أي قام زين ذكرك المؤرخات موتحا يا والبسخات يا غائرا يرد من تبدقا أمتني غدا دخلت برسقا فليأب عن كل سوء برسخا يا من يلين كل تود صمها لك لي كل جاد بسمان أن يكف كل باق جفقا بذيب من لم يجيك فخا بذيب من قد قردا تأوحا لك ومن قال فوك دوخا أويتني لك به فالصيحا بجاهي يا خير هد سيحا اقخر به لكل من تبلحا ولي أبو إلى سيل جلها بجاهي لي عناية دخلها يا من حببت كل من تبضها كفيتني غيب ما تجهجها من الليالي وشكرت بجها كفيتني غيب ما تجهجها من الليالي فذكرت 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 بجها ما تعلي الأسى والوسخات فبي بصير كل هاد رسحا رديت عنك فلتدم لي رحا ولي كوني فتى مصرحا بعت الذي طلعته فانصرحا لوجهك الكريم رجلي أفلحا بتت بيع سلع لم يسهل عقد لها وأبدا يا مغنيا إلي ساحة دردها هب لي فرح في كل من تبرقها لكنت في البحر فصرت صندوقا عند النداء فلي وجهي صندوقا لكنت في البحر فصرت صندوقا عند النداء فلي وجهي صندوقا وجه إلي ما أشير من فهاد به ورد لي كل دال عن فهاد لزائرا مدلزا قد أومها بأنفه مستدرجا وسمعا إليه وجهي في الجيوش فردعا ورأس كل بانتغام كردعا دعاء مظلوم قريب شرحا اسمح وسيره فقا مضرحا عزب عذابا دائما قد طيحا من دينكم دين عدن مضيحا عزب عذابا دائما قد طيحا من دينكم دين عدن مضيحا أجب بمن ما زال ليس مثلها دعاء مظلوم قديم فتحا أديك أدي دواما وفحا أهداءه يا خير حجل فحا كوين لمن سيف الجهاد انتشها خير صلاة بسلام رسها محمد من قلت فيه بحبحا والآل وصحبه وكل وبها